Non, boy bi daa mën laajte.
What do you do for a living?
Lots of things.
What do you do for a living? Mën nga ko tekki ci wolof ci anam yu bari yu bokkul. Mën nga ko waxee ci wolof looy liggéey wala looy def pour mën see dund, maanaam lan ngay liggéey pour mën see lekk di si naan. Mu laajee loolu, paa bi tontu na ko lots of things, maanaam beaucoup de choses en français, mais ci wolof moom mooy lu bari quoi, xam nga, maanaam lu bari lay def.
Where's your office?
I don't have one.
Office mooy bureau. Fan moom mooy where. Where is your office? Fan la sa bureau nekk? Where's your office? Paa bi tontu na ko I don't have one. I don't have one. Awma benn, maanaam amul benn bureau.
How come?
I don't need one.
How come mooy nu mu demee noonu, maanaam nu mu mën nekkee. Si la ko paa bi tontu I don't need one, maanaam soxlaawuma benn. Non, booy mën na laajte.
Where's your wife?
Don't have one.
Wife moom mooy soxna. Where is your wife moom mooy ani sa soxna, waaye américain yi lañ koy prononcé where's your wife. Don't have one moom mooy awma benn. Soo leen seetloo fii, américain bi waxul I, ak tamit si prononciation bi, commencement vidéo bi have la wax, fii mu ni have. Defoon naa benn vidéo wax have, am ku commentaire ne dama juum, have laa war a wax. Sa commentaire bi am na solo ndax xamoo woon. Léegi nag comme que xam nga, tax nga tamit ñu bari gën see jàngat, macha Allah.
How come?
It's a long story.
Ñaari phrase yi nag, noo koy traduire ci wolof? Bàyyil ma ko ci commentaire bi, naa dugal troisième partie bi incha Allah.